Su Guinée, parce que fi mu doon méttee ci Sénégal mooy Sénégal isolé wu na le, maanaam France seq ak Mali nangam, seq ak Guinée nangam, seq ak seq ak seq. Mais tey fi ñu toll nii dafa am lu yàqu, te ci loxo Macron la yàqoo. Président ma parti Pastef invité homologue opposant, wax ak moom. Kooku nekk France, waroon na mu jafe ci moom trop. Tey wane na ne tey muy Macron di Attal, moom jàpp ne moom la fi nar a teg, ñooñu duñu l'homme qu'il faut. Tey bu leen wóoree ne te day leer français yi que France moom bu tàggook Afrique du baax ci moom. Te sens waajooju mu seen sens mi ngi gën a nekk ci waajooju nekk seen président. Moo tax lii, xam nga, Ousmane Sonko daraam du hasard. Ku ko noonoog, ku mu noonoog, lu muy wax ak wala lu muy xalaat ak wala nangam, ku jàpp ne hasard ang ci amut. Du ci côté baatin, du ci zahir. Te du nit koo xam ne day toog di waxantu di palamtu. Même boo yaakaaree ne juum na, comme disait Babacar Justin Ndiaye, si il attaque, il tient loolu di pavé. Si il est attaqué, il tient toujours loolu di pavé. Loolu mooy wax ji. Moo tax waa ji ku ko maam li wax naan Youssou Ndour di wax naan say contre daal du ñu bég. Maanaam ku yaakaar ne da nga boo wut socc di ree, boo xalaatee ree doo kocc, doo kekk. Loolu ci nekk di am ni mooy li nga xam ne moom la am président Diomaye di ci dox, te da ciy am ndam incha Allah. Parce que nag fi ñu ñëwee, maanaam mbir mi daa ñor tàbbi, du lees kësam. Waaw, lu wolof naan daa ñor tàbbeem gasam lee ko indi. Basiiru daa ñor tàbbi. Déedéet, gësam li indiwu ko de, daa ñor tàbbi.
Daa ñor tàbbi, gësam li indiwu ko. Loolu la olof wax. Mooy tekki lan?
Waaw, mooy maanaam mbir mi, xam nga fur yi boo xam ne da nga ko dem gësam ko wala nga dem dagg ko. Boo ko xoolee it mën naa des, du ñor bu baax. Waaye li ñor ba tàbbi.
Maa ngi jàng rek.
Kay boo kii day neex.
Lu ñor ba wadd mooy mango bu ñor ba wadd rek, bokkul ak bi nga dagg ca garab.
Bas daa ñor tàbbi.
Waaw, am na solo. Merci beaucoup ça ci contribution ba tey imam. Visite bi nga xam ni Bassirou amal na ko foofu ca Guinée, ca Doumbouya, jur na nag ay polémique, ñi naan warut a dem ci ñooñu ay putschistes lañ, ñun ñoo ne démocrate. Lan lañ ci mën a xaar en perspective? Ndax gis nañ ni ñu ngi ko koy junj fan yëpp que moom nekk na koo xamante ni mën nañ jàpp ne mën na sauver li nga xam ne moom la kuréel yi nga xam ne ay pays Afrique amee nañ ko ba ci CEDEAO.
Putschistes ñoo ñan? Ñi nga xamante ni
dañoo jël pouvoir bi ci armée, waaw.
Waa armée ba, population bee ci ànd. Mais soo fàttalikoo, muy Mali, muy Guinée, muy Burkina Faso, muy Niger. Waaw, est-ce que gis nga ni bi ñu coup d'état wooy tey population bi dañu génn ne ànduñu ci? Da ngay gis ne bu dee Mali la, dañ doon njëkk a xaar changement am fi, ba mbir mi dem ba nurootul dara, ñu xam ni bu ñu jógulee français yi dinañ fa dugg, te bu ñu fa duggee li ñu bëggoon dootul am, danañ jël seen nit teg fa.
dañ doon
Coup d'état daal di taxaw. Le cas de Imam Dicko, ku nekk xam na lu ko taxoon a yëkkati chaque vendredi, toujours mu wax ko. Beneen bi ci des, nga ñëw ci Guinée. Guinée meloon na noo xamante ni tey boo fa demee da nga yëg ni changement mu ngi am. Te li ko waraloon mooy ay politiciens dañ ko jiite woon. Politiciens yooyu jiite woon ko nag indi fa nag ak boddiku ci xaw ci ak boddiku ci ciw xeet. Xaw ma noonu lañ koy waxee saa wala déet.
Boddi konte.
Boddi konte ci xeet. Est-ce que yëg nga ni tey Guinée, damay dégg ñu naan goudron yaa ngi dugg fu nekk. Mais tey boo demee Labé, Labé pour nga jógee capitale Guinée dugg biir Labé, mais mënoo ko, soxna Zeynab.
Ndax lan?
Mais foofu yoon amu fa. Maa la wax lii, dama fa dem, yoon amu fa.
C'est grave ça.
Gis nga Doumbéya, booy seet capitale ba ba village am, tey boo ñëwee boo xoolee nangami kilomètre nag, autoroute bu am solo, goudron yu am solo yoo xamante ni da ngay daw rek di dem. Mais boo ñëwee ba fi nga war a jàdde, am na village bi nu mu tudd, pour nga mën a jël yoonu Labé bi. Man bi ma ñëwee ba foofu, dama yaakaar ni diggante li ma daw ci capitale bi ba egg si foofu, daw naa ko deux fois presque, maa ngi egg ci guddi gi ay 3 heures wala 4 heures. Mais Nabou, gis nga yoon wi, toog naa 3 fan yoo xamante ni mënuma jóg génn ci mbedd mi ndax coono.
Ndax coono yu metti.
Te boo demee da ngay xool ne Labé ci boppam dafay mel ne Guinée dafa am ñaari état, ñaari régime.
Yu séparé wu.
Yu séparé wu. Labé ak la ñuy doxale, yeneen côté yi nga xamante ni mooy capitale ba ak ni ñuy doxale. Looloo tax nga gis ne tey li ëpp ci liy daanu si fii Labé la ñuy jógee. Loolu nag bon dafa nekk loo xamante ni dox ca ak wax ca dafay nekk lu am solo, parce que Seynabou, lii suma frère muy Tahir Sarr di faral di wax.
Bon, soo ci duggee ba au fond, dañ naan da ngay boddi compte ci xeet.
Waaw.
Mais ku dem Biscuiterie ci guddi, wala boog tey bi 20 heures di jot wala 22 heures.
Biscuiterie bii nii.
Bii nii, marché ba.
Waaw.
Da nga gis lu la yéem.
Ah.
Est-ce que yëg nga ni ci biir marché bi dafa amaat beneen biscuiterie?
Ah bon?
Maanaam ci biir marché bi, magasin yi ñu war nga xamante ni dañ ni marché bi 22 heures Nañu tëj.
Day tëj.
Waxuma nañu tëj cantine yi sax, mais da ngay gis nit ñu jël ay xale yu tuuti yii di taxawaalu ci tali bi. Da ngay gis ñoo xamante ni ci magasin yooyu lañ leen di tëj. Dañuy ñëw wàcce rideau wala ñu wàcce, su ma nee wàcce rideau mooy rideau boobu nga xamante ni porte la.
Mooy porte bi.
Ñoom ñu des ci biir.
Waaw, mais bu ñu amee urgence nag?
Mais lu nekk mën na fa xew.
Bu ñu feebaree.
Vidéo yaa ngi daw. Waxuma bu ñu feebaree, mais problème bi mooy tey, Yàlla tere, ñaanuñu ko Yàlla, marché bi mën na lakk.
Incendie.
Wala nu ñu koy tuddee ci plafond daanu. Su boobaa balaa sapeur a dem bay dugg, man bi ma koy seetaan ay boori 17 heures yooyu, gars yi waa ji di def direct. Dama ni noonu lii.
C'est grave.
Waxuma la sax Biscuiterie yi, waaye war nañ seet yeneen marché yi yu demee ni que ay Colobane ak HLM, parce que Colobane tamit booy seet marché bi, boo fa duggee da nga yéemu. Te loolu yëpp li koy waral, doo mën a wax, parce que dafa mel ne frontières yi dañ ko ubbi, laisser aller am ci. Gaañ yi tey rek di dugg di dugg, seetuñu kii am na kayit wala amul kayit. Da ngay delluwaat ci li nga xamante ni Tahirou daf koy wax, jëmale wu ma ko rek ci Guinée, mais dafa nekk loo xamante ni dañ ko ni jàkk ak suñu bët. Te gis nga bu ñu ko fajul, bu ñu ko fajul nabu ba ëllëg musiba mën na am. Booy seet sax désordre bi tey, boo seetee ba ci aéroport bi dafa am bi ñuy teeru Jomaay. Mais boo xoolee nga seet pays yi Jomaay njëkk a dem, nu ñu koy tuddee ci pays kii?
Cap-Vert.
Cap-Vert. Mais dañu organiser wu, teg protocole, recevoir président, président bi ñëw, ñu dóor seen hymne, dem ya ca des ñu def ko ci biir. Mais xoolal aéroport Guinée, comme c'est comme effervescent ñe non, c'est non non non, na ma Yàlla jéggal, ñu baal maa, waxuma pour saboter leen.
Cap-Vert bari wuñ de.
Waaw, même bu ñu bëriwul, organisation gis nga.
Yaatu wuñ de.
Tey jii ma waxal la, tey Ndakaaru bëri nañ, Ndakaaru bëri nañ, mais tey bu fi njiitum réew di ñëw, cambal cambal doo ko gis biir aéroport.
Loolu moom dëgg la.
Loolu foofu lay waxee.
Lu ne mënoon na ci xaj ah.
Foofu lay waxee, il faut boo xaj na leen, xaj na leen nag, boo waxee ñu ne la dañ doon sagal Jomaay, parce que gis naa ni bi Jomaay di def prestation de serment, président, surprise bi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni dana ko am, mooy président Guinée ñëw na bett ko, sargal ko, ñëpp fooguñu ko woon. Booy seet président Burkina Faso ñëwul, président Mali ñëwul, président Niger ñëwul, mais dañoo yebale. Mais moom dafa bàyyi lépp lu muy def, jël avion ñëw. Peut-être la ngay gis mu effervescent foofu, peut-être dañ doon ko wone seen kontante ak seen mbégte ci président Diomaye. D'accordal nañ leen ko, nangul nañ leen ko, mais réew mu mënti doon, pëccëx pëccëx yoru ko. Dañuy organiser wu.
C'est important.
Loolu gis nañ ko foofu, mu nekk loo xamante ni dafay répercuté wu di daanu si ba ci biir réew mi. Waxuñu ne benn benn étranger bu mu fi dugg, mais wax dëgg Yàlla nañ ko organiser.
C'est important.
Nañ ko organiser. Tey gis nga, dama lay waxal benn mbir.
Rapidement.
Fruits yi ñuy jaay Sénégal, Dakar, fu mu gën a ëppee?
Guinée.
Non, waxuma Guinée, waxuma fu ñu koy jëlee de, fu mu gën a ëppee ci Ndakaaru?
Ah d'accord, Sandiniéry.
Sandiniéry. Tey Nabou, boo demee Sandiniéry, yaa ngi reetaan, am na lu ñu lay wax ci kii bi, ci internet bi. Boo demee ci seen Sandiniéry tey, dama lay jox benn mbir. Na Moustapha mii na jóg ne tey dama bëgg a wut benn table pour jaay fruit. Yaa ngi dégg? Beneen waay boo xamante ni ci seen mbokk la bokk, jël benn table bu pour bëgg a jaay fruit. Xam nga bu njëkk fruit yi dañ ko daan defal benn genre kiosque yooyu. Mu nice comme boo demee Printania bi, tur woowu yàgg na. Score bi boo demee ci buntu ba am na fa. Mais léegi nabu fi boutique yi di jaayee mburu, foofu la ñuy jaayee fruit.
Doy na waar.
Fi boutique yi di jaayee loqati di ko natt. Boutique bu dem bay natt pâte dentifrice.
Waaw, saabu bi nga di ko kii.
Pâte dentifrice nga dem joxe 50 francs wala 25 francs ñu rëddal la ci.
Am na fii Sénégal.
Mais c'est di kenn xamatul fu ñu jëm kon.
Saabu sax da ngay dem yóbbu sa ñàmpe, ñu xëbalal la ba mu xëb.
Sénégal xëbal saabu fii.
Ñu jëlaat saabu Am na fii Sénégal.
Waaye pâte dentifrice a gën a garaaw saabu.
Man de El Hadj Ndiaye laa njëkk a dégg mu dénoncé ko.
Am na fi de.
Deux.
Pâte dentifrice moo gën a, xam nga saabu boobu sax yow da ngaa rafetal na saabu. Xam nga lu ñuy jël? Kotal bii. Kotal la ñuy jël, toqalal la ci ñetti toq ci juróom. Pour que boo demee mu mën a xëpp. Xam nga saabu bu ñu ko defee nii, boo demee boo ko dugalee ci ndox mi kii, mais tey kotal bu ñu jëlee cinq gouttes, boo demee ndox ma day soppaliku saabu.
Dëgg la.
Mais est-ce que loolu jaadooti na ci Sénégal? Tey nga dem, maa ngi lay wax jaayukaayu fruit boobu, tey boo fa demoon doon jënd lu nar a jaar 5000 francs, nga nar a taxaw Yaa ñañu bokkal ñoom, au lieu ñu jaayee la ko comme li ñu ko jaayee ñooñu, yow dañ lay jaayee 10 000 francs, kee ñu jaayee ko 5000. Léegi yow soo ñëwee, table bi nga lal moom, table am di dox, sa table di dox, marchandise ma di jeex, te yow doo gis sa bénéfice, moom muy gis bénéfice am.
Day na waar.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni doo ko benn nit, benn nit ñu def ay fukki nit. Il faut y a 10 ans ou 15 ans, y a 10 ans ou 15 ans, waa Baobab ñu ngi may dégg. Ci biir Baobab.
Rapidement.
Ci xeet woowu laa lay wax ni. Dénoncé naa fa ñoo loo xamante ni coow lu nekk laa fa jëlee, Moustapha. Bàyyi ju tëdde doomam taawam.
Ci Yàlla.
Bàyyi ju tëddee taawam dëkk ci ba taaw bi sonn ba sonn ñëw dénoncé ko. Oui, bi ñu demee. Booba maa ngi nuy.
Loolu nag am na ci réew mi tamit.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais maa ngi ñëw.
Ci waa réew mi.
D'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow, am na ñu koy def fii, am na ñu koy def, weddiwuma. Mais bi ñu demee ba dénoncé ko ca jamonoy Mbay Sëy la laa moo nekkoon commissaire bu jëppal, yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na. Mais Nabu, gis nga waa ji dafa jekki daw. Mbay Sëy xaw ma mere ne ma da nga waroon a jiitu ci police que nga koy dénoncé ci presse bi. Ma ne ko dénoncé wu ma ko ci presse bi, doomam moo dem dénoncé ko ci presse bi. Mais doomam bi mu ñëwee wax ma, man mënatuma téye sama bopp. Mais xoolal loolu, xoolal lu mel noonu. Bi ñuy enquête doom ji, xam nga lu mu wax? Daf ni ci suñu biir néeg mat nañu juróom wala juróom benn.
Wallaahi, wallaahi, ah, am na boutique yoo xamante ni
Sama papa ci kaw lal bi lay tëdd ak sama yaay. Ñi ci des ñëpp ci suuf lañ leen di lalal. Léegi yow boo nekkee ci kaw lal bi yaag sa soxna, da ngay jekki di joteeg sa soxna ba mu yàgg yaa nga ci sa bànneex, xale bi ngay yaakaar ni gisu la, ma ngay pattal bët di leen xool nan ngeen di defee. Mais loolu
Am na fi ak a fee bari bari.
Baaxul.
Imam, je pense que ni Cri de cœur bi nga def nii.
Gënul, ñu jéggalu baax a baax. Non.
Moom la ñu bari def te il faut que ñu
Il faut ñu régler ko. Néewuñu bu fi kenn ñëw, néewuñu bu fi kenn nekk, parce que ni mu amee ay Sénégalais fii, noonu la amee Sénégalais ay étranger.
Mais beneen communauté bi ñëw fii pour yalwaan nag.
Moom laay wax.
Am
Maa ngi
Xam nga ba tey ñoo xam ne uniquement pour yalwaan.
Am na ñu fi rapatrié woon ci avion ba yàggul dara, dugal leen ci avion, ils étaient au plus de 400 et quelques
Mais looloo gën a tuuti te gis nga bu ñuy jël, bu ñuy jéggi seen frontière ñoom tamit. Xam nga frontière bi tey am na foo xamante ni fa la policiers yi taxaw, police frontière bi. Mais ñaari frontière fa am ndeke. Dafa am boo xamante ni ci genre dex la, benn géej goo xaw ma ndox, genre ndox yooyu.
Dex, Dex, waaw.
Dex la, foofa la ñuy jaare ñoom pour duuru si Sénégal yalwaan.
Waaw.
Mais yalwaan gi nga yaakaar ni dara nekku ci.
Mais ñi leen di sarax ñooy yokk yalwaan kat.
Yalwaan ji na Yalwaan ji buñ la waxoon li ci nekk.
Ñiy jënd.
Ah, mais ñi kii yalwaan dañu am natt, ay natt journée 10 000.
Waaye romb na foofu, romb na foofu. Bu ko defee loolu nekk na loo xamante ni xam naa ni moom danañu dem ba jóg ci.
Jërëjëf imam.
Yal na Yàlla def daal.
Waaw.
Ñu bañ ko gisee ni ay xeebaate la wala dañuy bodd compter dañuy bodd compter ci xeet.
Mais organisation la,
Dañuy waxante dëgg rek, ñun nee naa entre Afrique lañ dañuy waxante dëgg.
Waaye dëgg gi ñunu neen la nañ ko wax mu leer. Sénégal ni ñu fi mel nii, bu fekkoon ni sax am nañ kayit yi leen war. Te gis nga, dinaa la waxal benn affaire dana bu Damay tëje loolu.
Aca, rapidement imam.
Tey dañ ni nañ leen jox lan ñu amee kayit yooyu, nu ñu koy tuddee?
Titre de séjour.
Carte de séjour.
Titre de séjour waay.
Gis nga buñ ko commencé woon, ñoom ñëpp léegi ñu daw. Duñ fi toog. Parce que fay fii 1000 par weer mënuñu ko supporter.
Ah, dañ ko war a fay nag.
Mënuñu ko supporter. Dama wax 1000 boobu rek, fay 1000 am na ñu koy def nag ci ñoom. Mais fay 1000 par weer mënuñu ko supporter. Donc dafa am loo xamante ni liñ naan ngelawal gileem kaw la jëm. Moom mënuñu fexe ba lii duñ ko wax. Buñ ko cuutee danañ ko wax. Buñ ko waxul danañ ko wax. Nañu wax ci lii ñu defaroo ñun ñëpp.
Évidemment.
Su ko defee ñoo, mais est-ce que yëg nga ni tey foofu boo fa demee ci capitale bi, Nabou? Man dem naa ci capitale ba. Est-ce que yëg nga ni ay tey mën nga jël kopp bi, nga ñëw fii ci benn boutique ta sa jënde kopp bi 500 francs, nga jël kopp bi làq ko dem ci beneen boutique bu mu dendal, mu jaayee la ko 750? Te loolu xew na suñuy koñ yi. Da ngay gis Boutique yi lu leen neex la ñuy def léegi.
Léegi boutique yi kii la ñuy. Est-ce que xam nga ne boutique yi prix la ñuy jaayee, maanaam prix magasin, bu ñu luyee magasin ba 500, 500 yu ñuy fay ca magasin par weer, moom la ñuy yokk di ko yokk ci Te ci même koñ.
Mais boo xasee xam ne nangam nangam lay jar nag. Boo duggee fenn, man de def naa ko, ñu wàññi soble.
Te ci moom koñ. Acca, rapidement.
Ma dem nit di ma ko mais damaa lànk ne ko nangam laay.
Na boo lànkee, gis nga boo lànkee lenn doo nga ciy mën.
Waaw.
Soit nga foqat ci marchandise ma sànni ko xaalis ba dem. Wala nga jëflanteeg moom la nga xamante ni yoon bu ñëwee dana la condamné. Mooy lan? Potu meew bii du jar 500, potu meew bi 400 lay jar, am 400 ngi nii, Dem sa yoon. Mais loolu yow yor doo gendarme, doo police.
Non, ñay jënd laa leen wax, du ngeen jënd te jaayuma, man la war a jaay nangam lay jar. Te bi ma ko defee marché na, mën naa am su ma amul woon jot dina, parce que jour boobu jour ouvrable la, dama taxaw ne keneen du jënd te jaayuma. Mais ñeneen ñi doon jënd dañoo taxaw jàppale ma.
Parce que des fois ma wàcc ak 10 000 ci boutique bi, daan ne waa man 10 000, 10 000 yi moom 1500 moo ci des.
Waa Nabu, xam nga akara, xam nga akara.
Wallaay.
Xam nga akara. Akara, xam nga ko.
Akara, waaw.
Yu tuuti yooyu, waxuma yu dijji de. Ñu ngi koy jaayee 4 yi 200 francs.
4 akara 200.
Ñëwal Baobab, ñëwal Baobab.
Imaam, taxaw, tegal foofu sa loxo, dinañ duggaat ci si.
Benn fukki dërëm laa lay wax, 4 akara 200 francs.
Waaw, Baobab. Ay yéen ay bourgeois ngeen. Boo demee ci banlieue bi fii, akara juróom, ñetti akara juróom.
Xam naa sama njaboot gi bu ñu ma déggee da man nga xamante ni tàkkusaan akara rek laay bëgg a lekk, parce que guddi gi du ma reer.
Man nag yooyu moom, ay akara ak yooyu nga xam ne sénégalais mën na koo defar, du ma ko jëndee ci ku dul sénégalais. Xam nga nag imam, am na loo xam ne aji bëgg réew, aji bëgg réew da nga koy def jusqu'au bout. Man li sénégalais mën a def am ko, du ma ko defee ci ku dul sénégalais. Li africain man du ma ko def keneen.
Bu am solo la ñuy xaar ci réew mi, soxla nañu ko ci nouveau gouvernement bi. Alors Moustapha, visitu Bassirou Diomaye Faye foofu ca Guinée, yan perspective lañ mën a xaar ci ñaari réew yooyu wala sax ci réew yi? Parce que nag ci information bi ñu jot léegi nii, bokk na ci pays bi di Burkina, régime transition bu fa nekk yokkaat nañ ko ba 5 ans.
Maa la ko wax.
Waaw, mais xam nga tey Dañu ay dëkk yoo xamante ne même bu ñu légalu, dañu am benn légitimité.
parce que ñu ngi ci yoon.
Donc il faut que ñu respecter peuple yi fa nekk. Pour man, mën nga mere façon bi nga xamante ne moom lañ jëree réew mi, mais da ngay questionner nga ne naka lañ def ba jël réew mi. Parce que su fekkente ne par exemple da nga jël fu mel ni Guinée, Alpha Condé taxawaay ba mu fa amoon, jaay leen doole, wut troisième mandat, forcé toog, ñu daal di ko fay dégager. Mais kooku tey jii bu ñëwee remplacer ko, ñëpp xam nañ ne régime bu fekkente ne daf ko jël par arme yi daal di toog, problème bi muy njëkk am mooy problème légitimité. Su fekkente ne sa askan xaw nañ laa may nopp, déglu la tuuti, di nga am chance pour dérouler. Sinon boo déroulé, beneen militaire mooy ñëwaat tamit dégager waat.